Jërë ngeen jëf mbokk internet Sénégal 7. Tey jii nag di mercredi 15 octobre 2025, li nga xamante ne nag moom mooy affaire Soya Diagne, ginnaaw bi ñu ko placé garde à vue, daal dinay amaat nag ndiki tey retour de parquet. Waaye li nga xamante ne ni tey moom moo beesaat ci dossier bi, moom mi nga xamante ne moom mooy Soya Diagne, nga xamante ne ni que journée tey bi moom mooy deuxième retour de parquet. Ki nga xamante ni nag moom mooy procureur de la République demandé na ñu lancer mandat d'arrêt contre ki nga xamante ni nag moom mooy Akhenaton, ginnaaw bi ñu jàppee rek ni ay kàddu yoo xamante ne ñoom ñaar Sekk nañ ko ci diggante baat ak tontu ci post yoo xamante ne fële ca Facebook lañu ko doon defee. Moom nag actuellement nii ñu ngi xaarandi rek exécution boobu nga xamante ne procureur daal ni nga koy demandé ngir ñu lancer mandat d'arrêt contre ki nga xamante ne nii moom mooy Akhenaton. Jamono ji nag Akhenaton moom nekkul ci biir réewum Sénégal, waaye daal procureur daal di lay demandé ñu lancer ko mandat d'arrêt.